Kontaan naa si yéen bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci beaucoup Ndiaye, jërëjëf. Kon numéro yaa ngoog, mën ngeen cee woye rek ku ñëw incha Allah. Mohamed, dafa am keneen ku ñëwaat. Allo, allo, allo. Macha Allah, ay ca.
Bu ñëwee ñu jël ko, mu ngi ñuy topp di ñu seetaan, boole sama xarit Ablaye Ndiaye borom yéen.
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye nee na ma dugg ngeen fa garaaw, laay dugg nañ fa garaaw, moom ak sama xarit Mbaye Diop Jamil bu Seydi Jamil. Pa Ousmane, gis nga bu fekkul woon li ñu wax ni alxayaa u nizaamul iman, kersa mooy fondement gëm, kon jàngale mi dina gën a yéeme. Mais du soxna yow rek, yow yaa war a demee sa intérêt, mooy yow ku góor ki na nga bëgg sa soxna yoonam nekkoo ci. Mais yaa sëy daa gis nga sëy jigéen, am na sëy yoo xam dañuy dem ba ku jigéen ki day dem ba day am habitude, day xaar ku góor ki di ko provoquer. Baaxul, parce que bu ci doom sosoo, yaa sëy daa bu liggéeyee am, bu liggéeyul du am.
Nga ne bu góor.
Jigéen warul baaxoo di toog rek di xaar à tout le temps jëkkëram di ko provoquer pour ñoom ñaar ñu sëy. Bi ci des mooy li tax léeg-léeg jigéen di yéex a yëg bànneex, parce que ku góor ki daf koy bàyyi xel. Pa Ousmane, loo fanaanoo yëg ko. Tey olof day faral di wax ni koo bett Mën ko.
mën ko.
Jigéen dafa am nit la. Ixsiyaasiya dafay yëg. Góor dafay yëg. Yëgu góor moo gën a gaaw yëgu jigéen.
Mais yonent bi dafa jàngale lépp.
Mais da ngay waaw, parce que xamul tax léeg-léeg am na lu ko jigéen ñi daan laaj, mu am kersa yu uyu.
Waaw.
Aïsa lay woo ni leen xuzu nisfa diinakum inda hazihi l xumayra.
Buñ ko joxee yenn question yi danaan Sayyidatuna Aïcha Voilà.
yeneen yeneen question yi dem leen ngeen laaj ko Aïcha. Parce que jigéen la. Mais li ma lay wax ne la jàngale la ak diine ni mu méttee ak kersa gi mu laaj, donte ala xayaa fi diin tamit. Mais yaa Seyda, góor ak loo mënti am cër boobu xëy na la Yàlla jox, jigéen ju mësta xam góor, bu yamee ci koo xamante ni basam ni ko Yàlla bindee doy na waar, day jàpp ni yëpp ni lan toll. Wala déet?
Waaw.
Parce que ñoom ñaar ñëpp a yem. Peel bu bees la ak teen bu bees. Gas nànk boo dajee xeer dévier. Mais pour wax la ni la góor day am jotu soxnaam, parce que bànneex yàggul. Ay minute ndaw la.
Am na ñoo xam am na ñoo xam jàpp nañ ni sëy bi xëy na loolu kese la, mais sëy bi sax am na lu ko mën a gunge ba nga xamante ni Ousmane, parce que vraiment loolu yaakaar naa ni moom moo ciy gën a tuuti. Mais aussi mënta ñàkk ci sëy. Gis nga yonent bi bàyyiwul dara. Comme ni nga ko waxee, jàngale na ba sa soxna sax boo ko soxlaa, fi nga war a jaar ak moom balaa ngay yegg ci moom, lépp yonent bi daf ko jàngale. Nga xam laa xayaa fi diin aussi.
Waaw.
Diine ji am na ci loo xam dañ koy jàngale mu dem, mais am na ci ñoo xam ne ñoom ñooy puusa sax seeni soxna ñuy génn di dem di def naka su dul noonu. Parce que nag Ousmane, bu yonent bi jàngalee ni booy takk soxna na nga seet koo xam ne mat na la seytaane, nga takk ko. Pour lan la? Pour yow ku góor ki nga mën a sàjji sa xef. Parce que boo takkee koo xam matu la soxna, da ngay takk jabar ba da ngay continuer génn di mooy Yàlla. Mu ne na nga takk koo xam ne mat na la seytaane ba nga xam mën na laa toogloo ci kër gi. Mais jigéen aussi na nga ànd ak koo xam ne xëy na dina la satisfaire ba nga xam ne dëgg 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 doo xalaat dara. Mais am na ci côté boo xam tam góor ñi côté boobu dañ cee sàggan Ousmane. Waxuma la sax ci wàllu néeg, mais ci wàllu maanaam muamala bi, ni nga xam ne noonu nga war a nekkee sa soxna, noonu nga war a ambiance bi war a am ci kër gi, ambiance bi war a am ci néeg bi, ni nga war a nekkee ci nga xale nañ ma baal dox ci maay na ba nga xam du xalaat keneen. Mais am na góor ñoo xam loolu dafay day manqué Ousmane, te ci sëy bi la bokk.
Dañoo def lépp ab sexe lañ ko def, lépp sexe, lépp yaram, lépp nangam. Toujours ña ngay wër lu ñuy diw ci ween pour ween yi jóg. Ween yu rëy ban njëriñ la am? Te boo ko diwee ba mu jóg pare nga koy wane ko ca kaw kaw nag ñëpp di ko gis.
Mu mel ne am na ku ñëw. Allo, allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi.
Yow la kan?
Man la.
Yow la?
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Yow la kan?
Di ziare oustaz.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Ndeysaan, dégg bi nekk naa ne. Allo. Déplacé wul tuuti ndax déggin bi mën a neex.
Waa, déplacé wu naa.
Voilà, réseau bi mooy daw.
Oustaz laa soxloon ma.
Numéro kan? Ousmane. Oustaz Mohamed.
Leen di seetaan.
Waaw.
Mu wax lu am solo te seen thème toujours ay laal.
Nga nekk réseau bi mooy daw, doo boo mënee déplacé wu tuuti.
Déplacé wul.
Allo.
Allo, ñu ngi lay dégg.
Waa, man daal dama di xale boo xam ne j'ai 24 ans. Maa ngi dugg ci sëy à l'âge de 19 ans, mais ba tey daal moom toujours seen thème daf may laal.
Ndeysaan.
Ndax bànneexu sëy mosuma ko am sama àdduna. Ba fii may waxee ak yow, 4 ans de mariage.
Lan moo tax, lu tax loolu, lan moo waral loolu?
La sànq oustaz mu ngi koy wax. Yoo xam ne jigéen waroo toog ba xam di la laaj.
Borom kër nekk naa moom 4 at.
Boo poussé tuuti rek dina leer, day tag instant bi say wax mooy tag, dégguñu.
Déplacé wul, déplacé wul, voilà. Ci yow la.
Xam naa dina duggaat.
Waaw, su mënee ñëwaat mu ñëwaat. Li muy wax, li muy bëgg exprimer wu ak ñun dafa am solo. Gis nga lii dafa bari ci société bi. Gis nga franchement war nañu am ay écoles yoo xam te nii dañuy recevoir jigéen ñi, bàyyi leen ñuy wax li nga xam ne moo leen naqari ci seen biir sëy yi. Parce que nag dama koy wax keroog bu ñu demee tribunal, sëy ya fa tas du jeex, dafa bari. Yi waaj a tas bari na, mais yi nekk ci kër yi te yëngu moo ëpp, Ousmane.
Toujours la ñuy diw, dañ koy diw ci fes, diwu fes lañ fiy nekkee ak i diw ween, te duñ dem ci benn sëriñ ne ko ñaama sama sëy sëy neex, ñaama am fi doom yi barkeel. Déedéet, ñun pour ñëw lépp moom ay diwi fes la, diwi yaram la, am yaram daal di defari say xef. Mbir mi du foofu, mbir buñ ko teg foofu kese, même bu ci bokkee tamit du foofu kese. Moo tax mbir ma bu ngeen àggee ci néeg ba, bu dee doxul carrément rek, macha Allah, coow am, wala ku ne di xuloo, wala ku ne dem ci télévision.
Bari na coow luy am ci néeg bi lay nekk.
Non, coow lu coow yëpp néeg ba la. Góor ñi tamit nag ku nekk xam ki nga war a sëyal. Programme bi ku ne dafa war a am koo war a àndal. Dañoo waruñoo ànd ki attan 10 kilo kese kese, kenn du koy yab une tonne mu yanu ko. Bu dee xam nga noo war noo mel, xam nga sa bopp bu baax a baax. Te nga takk xale bu ndaw, takk ab jànq ku mës ta xamul Dakar, xamul Fass Bërigo, xamul war jaxal, xamul faneen. Waaye bu nekkee Yàlla xam ne wóolu nga sa bopp, bu la neex fu la neex mën dugg, mën ngaa dugg. Ndax bu wallaay kër ga bu dee loolu kiiwu fa, kër gi day yomba tas, day yomba yëngatu. Bu xëyee coow dana fi bëri, wax dëgg Yàlla nag. Ndax loolu nag sëy nag lu ne mën na ko cay wax nag, sañ sa baag, defar baag, kàddu yu neex yëpp yëpp mën naa nekk nag, ceeb baag yëpp ak toppatoo. Waaye loolu nag wax dëgg Yàlla mooy dëgg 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 sëy. Bu dabee ku góor ki nag muñ mën naa am, wala nga xam ne wax dëgg Yàlla tël a ñëw na, ngeen waxtaan jubóo mën a nekk ci kër gi. Waaye bu ne bërxët ba rek, départ ba rek, macha Allah, loolu ñëw moo ñëw taxaw nag. Wax dëgg Yàlla bu dee mënu kaa muñ nag, wala bokk ci yenn xale yi, macha Allah, dafay dem bàyyi
Mohamed, question laa lay laaj. Est-ce que jigéen nekk ak borom këram, xëy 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 ma jël ko ba pare. Allo, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Soxna si, noo def waay?
Sant borom bi bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci am foofu Sen TV la?
Waaw, yaa ngi Sen TV.
Ah, man nag damay leb tur bi.
Lebal nañ la ko.
Damay njëkke ci oustaz. Oustaz dene ndax ñiy yokk li ñuy yokklu. Ñiy yokk li ñuy yokklu, dama ko bëgg a jox benn exemple: gaz, nit buy gaasu.
Nit buy?
Nit buy gaasu.
Waaw.
Ndax gaz bi muy sol ci gaa yi, bu ko laalee ci bopp bi, gaz bi nekk pour kawar bi, mu yokkee kawar bi, dafa yokkaale mbuus mi mu dugaloon ci loxom wala dafa yokkaale baaraam bi?
Déedéet, karaw gi kese lay gaz, karaw gi rek mooy liis.
Benn ki nga xam ne dafa feebar te kooku mënula am ci moom baneex, bu fekkee dafa feebar. Man li ma ci mon mooy ma am turam ak santam ak turu yaayam. Ma kii koy jël si dinaa ko wax fi muy fekk garab bi, parce que man defuma publicité, man ab séeréer laa. Da ngay day ñëw def utiliser garab yi bu ko jotee.
Léegi nag boo ñu bëggee dimbali
feebar la te nekkul ne moom noonu la juddoo, ndax dafa feebar rek def ko dab. Mën nañ koo dindi ci kattanu Yàlla.
D'accord, mën nga koo faj.
Bu fekk def koo judduwaale, parce que Sénégal kaa yi dama koy gis, dafa am ku koy judduwaale am xaalis te ji xale yu jigéen yi duñ xam loolu, dañuy gis xaalis ba rek dugg ca.
D'accord. Léegi est-ce que leen mën naa nekk?